Ko développé. Beneen boo xam ni itam kaala tey mbiru góorgóorlu yi ñu ngi koy daal di ñaxtu, mu di ci période Tabaski bi nga xam ni nit ñi bëgg nañu am xar mu tëleen. Ca jamono joojee nag, Assemblée nationale, député yi nga xam ne ñoo fa nekk te ñuy gagné lu bëri ci ay koppar weer wu jot, tey ji jox nañ leen ay ndàmpaay, maanaam sax lu ñu leen dimbalee ci Tabaski gi lu toll ci 200 000 francs CFA. Am ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi koy naqarlu ci jamono joo xam ne réew mi dafa dëgër. Naka ngay jàngatee loolu? Ci am na ñoo xam ne ay cas social lañ, ñu dem jël ay koppar jox ko waa Assemblée nationale.
Assemblée nationale di wax dëgg Yàlla, ma xam naa ne li leen te bëreetul de, du dëgg. Waaye ñoom itam xam nga ne seen pecc moom léegi ñu yemale ko ci ndaat saay, ndax léegi mu jeex, du dëgg. Àdduna moom lu dul jeex amul. Assemblée nationale bi moom wan nañ ñu bu ne ak couleur yu ne. C'est l'occasion également ñu féliciter Waly Guy Marius Sagna mi nga xamante ne ba ñu ko joxee 200 000 yi moom nee na baax na. Wax dëgg Yàlla, gërëm na akub cant. Waaye ñeneen ñi nga xamante ne nekk nañu ñu jox leen 200 000 ñu jël. Alors que dañuy wax ne fu mu nekk nii réew mi sacrifice moo xew ak don de soi. Xam ni dëgg-dëgg jamono bi metti na lool te tar na ci ñu baree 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 bari. Xam ne ñi ñaa ngi dund ay difficultés yu tara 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 tar. Donc vraiment wax dëgg Yàlla, defe naa ni seenub salaire ak li ñu leenu daggal rek doyoon na sëkk. Waaw, waaye nag comme xam nga am na ay réformes yoo xamante ne il faut mu accompagner li nga xamante ne moom mooy système bu bees bi ñu fi teg. Ndax nag man moom dama mës a kaas li nga xamante ne moom mooy cette politique de l'inégalité, mooy di def de telle sorte que Mamy Samb moom buy ñàkk day ñàkk rek. Néew ma du gaaw a amit, waaye balaa moo dem bay am, Yàlla na ko jabootam fekkee. Alors que am na ay nit ñoo xamante ne dañuy tedd saa su nekk. Xam nga ab député moom buñ la xësee ba daggal salaire, jox la véhicule de fonction, boo moytuwulee góorgóorlu sax tuuti, loolu ñu lay fay as tuut, wax dëgg Yàlla, boo ci góorgóorloo mën caa tabax sa empire bopp. Waaw, ndagam Yàlla moom bu la ubbilee benn buntu da ngay góorgóorlu ba ubbi yeneen juróom-ñaar ya ca des. Du dëgg, waaye defe naa ne mënoon nañu baal askan wi 200 000 yooyu nga xamante ne moom la ñuy séddale ca Assemblée nationale, na ko Guy bañee. Ñu bëri mënoon nañu ko bañee noonu, mais c'est pas la première fois que Guy Marius Sagna di def don de sacrifice. Guy Marius Sagna vraiment, bu député yëpp meloon ni moom, Assemblée nationale dina soppi xar kanam loolu saa wolof.
Référence la ci député yi.
Référence la ci député yi, parce que c'est quelqu'un qui pose non seulement et qui interpelle souvent l'État sur des questions ouvertes yoo xamante ne moo ñeel askan wi. C'est quelqu'un qui a défendu également l'intérêt du peuple sénégalais, alors que yeneen député ña nga woon biir Assemblée nationale di lijjanti wàllum politique. Donc am na ci lu bëri loo xamante ne ci doxalin, wax dëgg Yàlla, war nañ ko xoolaat, bien que nag le gouvernement quand même jël na ay mesures yoo xamante ne dina jàppale ñenn ñi pour que xar mën a yomb ci ñoom, comme teggi na taxi yi ak yeneen ya ca wàll yëpp. Te wax dëgg Yàlla, ci gouvernement bu yooree yegg si defagoo 2 weer, nga ñëw tombeek Tabaski ñëw, te bu nu ba noppee ci Tabaski am na yeneen urgence yuy ñëw, ndax inondation yeeg yooyu yëpp, c'est des réalités yoo xamante ne ils doivent y faire face. Donc ñoom ci seen jëmmi bopp def nañ ay effort ba nga xam ne yëf yi dina xaw a tane ci ñëpp, mais terewul ñoom dañ fay fekk réew mu taratar boo xam ne même bu fekkente ne xar mi yomb na, xaalis ba nga koy jëndee jafe. Waaw, kon nag bu fekkente ne am na ñoo xam ne jamono bi buñ tëddee du nelaw du te man ci laa bokk. D'ailleurs damaa bëggoon ubbi chaîne sax, kii sama xarit Saaw tuddee ko Xar TV ba Tabaski bi passé.
Xar la bëgg de.
Xar TV laa doon.
Xëy na du ñàkk saa ñu la jox xar, incha Allah.
Dëgg, ah, saa daa yor xar.
Ah, saa.
Saa da ngaa saa da nga maa nëbbatu de, saa da nga yor xaram.
Ah non.
Da ngay séddale xar, da ngay maye wala da nga wàññi njëg li, wala da nga amu parcours xar wala.
Ma gaa yi yam rek. Ni ma jënde laay def ba jënd rek.
Doy na waar de.
Waaw, daa war a metti ci ñëpp daal, bu dee demee bay metti na metti ci ñëpp rek. Ba ñëpp féex.
D'accord.
Saa daa mel ni Abdou Khadir ba mu la waxee li ba tey xoolatoo ma ci bët de, neew ma jàkk de. Yàlla ba
Jàppoon naa ñu la jox xar sax, mais ça décision bi nga xam ne Guy Marius Sagna jël na ko, moom mi ngi koy rappelé sànq, rejeter les 200 000 yi nga xam ne jox nañ ko ko au profit ci ñu ne war nañ ko, am na ñeneen ñu ko gën a yellool.
Waaw, dugguleet. Tey saa dugguleet ñu ensemble di def jëf ju mel nii, waaye dugguleet it gi di dolli lu mel nii. Xam nga man damay bëgg saa su nekk ñuy fàttali député yi fi jaaroon, nga xam ne nit ñi xam nañ ne amal na leen njariñ. Xam nga ndéem si Yàlla Latif Gueye, ñun ñëpp xamoon nañ ne député bu baax la woon bu amal nit ñi njariñ. Même Baye mit Abbas noonu la meloon. Mais bu ñuy ñëw ba ci Maître El Hadji Diouf ma woon laa wax de, ba muy nekk député du peuple dëggantaan, ñëpp xamoon nañ ne député bu amaloon njariñ réew mi la. Jusqu'à ñuy ñëw ci 13e législature bi wala 12e législature bi. Non, Ousmane Sonko taxaw taxawaay boo xam ne tey détourné na ñi fi mas a jaar ñëpp. Moom Thierno Bocoum nga doon tudd, Ousmane Sonko. Ñoom ñaar képp muy ñaari député yoo xam ne Sénégal xamoon na am nañ leen. Ñu di ko def ba soppiwaat mbir mi ci kii bi laay wax. Non, non, Thierno Bocoum laa doon wax ci bële. Moom moo fi nekkoon ginnaaw Bi Maître El Hadj Diouf nekkee, mais après Ousmane Sonko ñëw nekk fa ak gars yi, gën a taxaw, gën a taqe, jusqu'à nag ñuy ñëw ba ci jamono yi Guy Marius ñëw. Moom ñi fi mës a jaar ñëpp, taxawaayam, nit ñi avant muy nekk député sax la doon jouer rôle député. Loolu la ko Yàlla defal. Moo tax ñun ñaanal ko rek lañ man, suñ borom gën koo faj ay aajoom. Ndax lii lan la la mën a jariñ, 200 000 francs? Mais nañ fàtte ne ensemble dafa am kees boo xam ne dafa nekk ci ñoom, ñu koy gérer. Président assemblée sañ a woote. Man nag benn député Yewwi, l'intercoalition waru ko woon a nangu def loolu, parce que pratique yooyu bokkoon na ci li ñu doon ŋàññi. Waaye rawatina député Yewwi yi, rawatina waxuma député Yewwi yi, mais ñi nga xam ne ñu ngi bokk Pastef, que ça soit muy Abbas Fall, sëñ Cheikh Thioro wala ñeneen ñooñu laa xam, wala Ismaïla Diallo wala ñooñu, amul kenn ku ci waroon a laal 200 yi, parce que nag liñ leen di fay déjà rek coûté nañu très cher même. Man loolu laay wax, parce que tey njariñ li demeewul noonu, parce que problème bi mooy fi nga leen di gis député yi ñuy dem di taxawal askan wi. Xam nga man keroog maa ngi lay wax ne ñi nga xam ne ñi ngi nekk case tout petit, gardien yi fa nekk di leen wattu, xam nga lan ñaat lañ leen war a fay par weer? 142 000, xam nga, 42 500 par weer, 42 500 francs. Te dañ ne leen du payoor ab appui la, yoreel leen 5 ans du temps de treize ba ca ba bi muy bàyyi ak ko fa wuutu.
Maanaam ci 42 000 moo am ay arriéré.
5 ans. Tabaski daaw gële, après tabaski lañ leen jox avance 124 000 au lieu sax 127 000 yi mu war a nekk. Te ñoom saisir nañ Pape Djibril Fall laata muy falu, ñu wax pour mu tinu leen ci une partie de ñoom. Ñu bari sax Pape Djibril la ñu falu, la ñu fal. Mais bi mu noppee da leen a fàtte, te waroon naa régler seen problème, waroon na ko yóbbu ensemble.
127 000 francs.
127 000 francs lañ leen jox, moo am 42 500, te dañ leen appui la, te mooy jotuñ ko. Maanaam di liggéeyloo ay nit ba noppi di leen def noonu.
Tu te
Maanaam ay nit, yow nga bëgg a jël yow sa 200 000, te loolu même bu dul dara, trente ñaata la, 33 millions, mais dara la. Am na ñu mënal dara te yow teewul nga dund 1 million 300 ku koy jël. Ñee ñi ci des nekk ci ay kii ba mën a grimper ba 5 millions wala 6 millions. Mais loolu war nga am ngor bàyyi ko fa.
Wax dëgg Yàlla.
Bàyyee ko nit ñi, même bu dee nattal nañ la ko. Du li nga bëgg yëpp def. Léegi nag foofu li muy interpeller Sénégalais yi mooy élection député yii di ñëw. Nañu fexe ba ay dëgg-dëggi ma réew ñu mel ni Guy Marius. Nga xam ne mbir mi moom amul secret. Nit ki li Sonko doon wax, homme politique discours la, mais parcours la. Bu ñu yem ci discours yi rek, mais nañuy xool parcours yi. Man boo ma falalee, da nga ñu war a exiger ba Pastef su yóbbu ensemble ay député ba lay di ñëw, mu yóbbu ay vrai député. Loolu ci taxawaay nit ñi lañ ko war a mën a xool. Waru benn koñ nga gis ñu yóbbu fa kenn muy xuusmaa ñàpp ak yu demee noonu. Fu mu doon buñ koy tànn, na population bi teel a feeñu.
Dëgg la de.
Ne leen kii daawuñ ko gis ci lii, xool kañ gën a gis mu gën a doon jàmbaar ci seen liste ak yooyu, ñu joxoñ ko.
Dëgg la de.
Après nag ñoom ñooy xool. Buñ tànnee baax na, buñ tànnut it, buñ demaatee ci élection yi nit ñi sanctionné leen. Loolu mooy dëgg, parce que man dama jàpp ne Pastef, surtout Ousmane, Yàlla may na ko loo xam ne suñ borom da koo dimbale. Ñi ko bëgg dañoo bari, tooguñ rek ci parteem. Man maa ngi xool, surtout maa ngi jaajëfal influenceurs yi nga xam ne surtout keroog ndajam keroog bi ñu ngi leen téye ci. Man dugg naa, wax dëgg Yàlla kenn téewuma, mais boo gestoo Moustapha Diouf Lambaye, ñu di ko téye ba ay yëreem furwaase. Loolu war nañ ko xoolaat. Te gii ni ma koy tàccoo, di ko sant, di ko yëkkawli ko, na wax ak waa FRAPP yi nga xam ne tey dugg nañ ci parti Pastef, ñi ngi yàq deram ñenn ñi, wala ñoom tamit nañ xoolaat seen toogaay. Tu da ngay ñëw, man dund naa même l'injustice Mbour, s'appelle Papi Ndim, moo ma gën a xam, xamaatoo ma veillée nocturne bu mas a am bi ñu jàppee Hannibal ndi bu gestoo gis na ma ci ginnaawam. Déggul wolof bu baax, waaye buy wax ak man, bu may wax ak moom dana dégg, dégganteeg man. Bi ma yeggee Mbour war a yéeg, colonel kii xàmme ma, ne ma na yéeg, ñu ne ma bu ma yéeg, mu ne ma taxawal nii tuuti ñu lijjanti pour régler ko ak giraas yi. Moom moo dey vigile yi, maanaam sécurité bi, ne leen ñee nañ fi jóge, joxañ ma. Waa ji ñëw di ma téye, ñëw rek saax saax yi bëgg ma def, xam nga rek ma am lu ma riposté. Ne ko da ngay yem. Moromam ñëw wax ma, ma ne ko non, grand, baal man ma de aw ma problème mu toog ca man, aw ma ay VIP ak yooyu sonalu ñëw. Xam nga problème bi, jaay Tuubaa romb wala oustaz ceeb yorul ñaari salaamaaleykum, te fu mu romb nit ñi di ko sagoo, di ko béggee. Loolu Yàlla moo koy def. Jàngal ba wan lef bu la nit ñi di boo leen yëgut, faale wuñ la, di neewee ko funki.
Affaire yi dëgg la, organisation dañ koy respecté, mais am na nit ñoo xam dañ leen a war a xàmmee. Dañu war a xam ne ñooñu dañu def don de soi, lijjanti wuñ poste, sonaluñ leen ci poste, mais bu ndaje amee nga xam ne ndaje politique la. Waaye sëñ Assane nañ ko xàmmee, nañu xàmmee Moustapha Diouf Lambaye, nañu xàmmee Oustaz Thiep, nañu xàmmee Mandoumbe, nañu xàmmee ñooñu dañ leen doon persécuté, ñii dañ ci kaso, ñëpp a dund kaso, ñëpp a dund coono. Mais pour man li tax ma taxaw foofu pour di leen, parce que mënuma am occasion pour waxaat ko, parce que dafa laal Guy Marius, te xam naa Guy Marius taxawaayam. Faaw gars yi ñun li may wax, ñun ñëpp ñu defaraat suñu toogaay ba kenn du gis lu ñu joxoñe baaraam. Waaye ñoom it ci biir kii organisation bi nañu xoolaat. Man daluma, man bu ma ñëwee nice, good, fine, mais ci foofu daal naa wax ak Guy mu xoolaat mbir mi, gars yi nga xam ne tey ñu ngi bokkoon fee te ñëw, parce que man suñu waxee rek bu ma xalaatee Guy damay bëgg bàyyi mu sedd. Mais man lii li ma dund laa xam, ñeneen ñi nag ñi ngi wax li leen dund, te ku la ci wax lim la wax daf lay kii. Mënuñ ñoo jox lu ñu amul. Ñun ñi ngi ci yeneen liggéey, li ñuy liggéey mi ngi ñuy fay. Ñoom nañu gérer réew mi rek, defar ko. Loolu lañ leen laaj, voilà.
D'accord.